Jaaraama Seex Ahmad Tijaan, yow mi teral xutbu samaan, Ababakar ba tax mu naan yaa ko gënal ñaari bëtam. Jaaraama Seex Ahmed Tijaan, yow mi teral xutbu samaan, Ababakar ba tax mu naan yaa ko gënal ñaari bëtam. Jaaraama Seex Ahmed Tijaan. Ala njaag pour waa dellu si. Damaa dem gàmm ni Seex na Ahmad Tijaan, xale yi ne ma man ca man leen tur waa dellu si, bu ngeen ko jox rek mooma. Kee ay saay ndeyam, kii ay saay ndeyam, moom lañu ko tuddi. Jaaraama Seex Ahmad Tijaan. Xam naa tey nag gaañu dinañ yaram bu tàng la fii nit. Yow mi teral xutbu samaan, Ababakar ba tax mu naan yaa ko gënal ñaari bëtam. Topp nga mbay baam ngërëm, mu xëy la woo ci ak dundam, naan lépp loo doxal këram, seedeel ni am nga sañ-sañam. Firnde ya moo di waa Dakar ak bal yi baa ñoon siyaar, ngeen boof ca saal ba di ko xaar. Góor gi tawat aw yaramam, xel yi gëlëm ku nekk naa, ku nuy bégal tey dégg naa, góor gi du mën ñëw soppe naa, xol yépp am na tey ngëlëm. Keroog la woo Ahmed Tidiane, naan ko wàccal man si di ñaan, waxtaana la ñoom la ma daan waxtaan ci Yàlla ak ndigalam. Cheikh ñëw ni yoon ñoom xaatiba, ahlan wa sahlan marhaba, xutbaam ba dégloo xutaba ya toog di déglu ay waxam. Keroog yéen a ngi toog bu lakke ba ca kanam ni ahlan wa sahlan marhaban wa raaxa naaqatan wa rihla. Cheikh ñëw ni yoon ñoom xaatiba, ahlan wa sahlan marhaba, xutbaam ba dégloo xutaba ya toog di déglu ay waxam. Seex jàng foofee diskuram, mbay see ngi déglu tey gërëm. Seex di ko bàkk ci jikkoom, jaaraama Seex yaa bari. Mbay tiim na ñépp ak xam-xamam, mbay tiim na ñépp ci tabeem, nga doon biral caaw nitam, dëggal nga leen ba ñépp naa, su góor gi feexee it xanaa day bàyyi maktuum mi xanaa mu nuy bégal ci xam-xamam. Mu xëy la woo may leen ndigal ci lépp loo seet ci saxel, ca ab siyaasaam nga doxal, te naa la yaa di wéttalam. Ba tax na seex meelu mu def ndigal lekkee kenn du ko fif. Ñun ñëpp a xam ni daan na jëf ci Babacar ci ab dundam. Seedeel ni foo xool la nu xool, jëm nga sa baay nooyal sa xol ci biir njabootam gi feral rangooñu soppeem ci demam. Seetal keroog ba may xëyee fekk ci Rasuul ak Maodo si, ñun ñépp noo sa ngeen di jooy ngir di mettit lu ak demam. Billaahi suufiir na ku baax, kii jikkoom yi góor yépp la neex, mboolem ni ñuy nawe ku baax fekk na mbay jéggi fukkam. Bisub keroog yaanu dëfal si ngaari yaay borom ndigal, ci say di mbay daan ko jëfal ba daj xolam am ca ngërëm. Yaa ngi defit la mbay waxoon te ngërëm loolee kat sunu baay bee toog tey moom la wéyal.
Cheikh Alxaaji Abdu, sëñ Moustapha ngërëm la la wéel, Mouhamadul Mansour ngërëm la la wéel, Seydou Nooru Taal noonu ni yaay sagub kër gi, yaa nuy défendre, yaay kuuru tarixa bi, yaay protocole bi. Kon nag seedeel ni foo xool la nu xool, gëm nga sa bàyyi nooyal sa xol ca biir njabootam jee feral rangooñi soppeem ci demam. Bisub keroog yaa nu dëfal si ngaari, yaay borom ndigal ci Seydi Mbay daan ko jëfal ba daj xolam am ca ngërëm. Yaa ngi defit la Mbay waxoon, ndax moo la woo nga ñëw mu naan del dox ci réew mi Seex Tijaan tey wax lu wàññi seen ngëlëm. Mu naan ba muy tol na ka yow dem na fu nekk ngir taxaw ci diine jéeg lépp lu xew ci wàllu Maalik ci dundam. Looloo waral say conférence ak gàmm yi ngir ngay défense diine ji tey dundal science. Ba Mbay xalaatoon cim xelam yonen ba def nay conférence fu gaaña am gaaram place, Rasool taxaw na fa défense diine ji wax fa tiitaram. Roy nga Rasool dundal sunnaam, sonn ci diine jeeg ñoñom, sonn ci réew mi ci nitam. As gor dafay soppi dëkkam. Roy nga saxaabata Rasool, gaaña taxaw gannaaw Rasool di xeex ba jël sunnas Rasool tas ko ci dun bee ci goxam. Moo tax aar nga Mbay ba mu laa koo tabaxa jumaa balaa ba yel na kër Mbay seeti leen ko. Aar nga Mbay ba mu laa koo tabaxa jumaa balaa ba yel na kër Mbay seeti leen. Seex du tiit ba jóg daw, ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw. Seex du tiit ba jóg daw, Seex du mer ba tee. Seex du tiit ba jóg daw, Seex du mer ba tee. Seex du tiit ba jóg daw, Seex du mer ba tee. Seex du tiit ba jóg daw, Seex du mer ba tee. Seex du tiit ba jóg daw, Seex du mer ba tee. Seex Tijaan du yox yoxee seede leen ko. Aar nga Mbay ba mu laa koo tabaxa jumaay balaa ba yel na kër Mbay seeti leen ko.